Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 16 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru mee ci atum 2025. 16 dafa bokk ci lim yi fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma defal xikma ji nga xam ne képp koo ko jox, jox nga ko yiw wu bari. Allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. Allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yellul ci ab jullit muy tongu mbokkam lu ëpp 3 fan ñuy daje, kenn ku nekk di dumóoyu moroomam. Ki gën ci ñoom ñaar nag mooy ki njëkk a nuyu moroom ji. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalaasi layaal yaltaqiyaani fa yuridu hada wa yuridu hada wa xayruhuma alladi yabda'u bissalaam. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h30, 1 waxtu bu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h27, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Gee 20h38, 8 waxtu yu tegal 38 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Di so 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.